Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jàmbaari Xelkom, suñu naataango yi nga xamante ñoom lañ bokkal liggéey bi nekk suñu wet, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di rafetlu jotaay bi te di santaat Yàlla ni ñu ko Yàlla baaxoo maye chaque fois ñu koy daje fii ci bërëb bu tedd bii di ëttu Serigne Saliou bii. Di santaat Yàlla ba ñu Yàlla kàttanalee wéral ñu ba yàgg koo daje, waaye ñu daje waat ko tey jii.
Mag du foo.
Di santaat Yàlla it biñ jógee ci Xelkom gi ak jàmm, ñëw ci cant gi nga xamante ni moom la jàmbaari Xelkom doon amal ajjuma gi weesu, ñu jàll ko si jàmm. Waaye di santaat Yàlla bi ñu Yàlla wanele waate ñu dajewaat fii ci ëtt bi nga xam moom lañu fii la ñu baaxoo daje di fi defaroo. Di santaat mbokk jàmbaari Xelkom yépp. Bu ñu waxee jàmbaari Xelkom nag, dañuy tàmbalee nuyoo beeg sant bi rek ci suñu baay Baay Moussa, wàcc Sëriñ Xaadim Fall, Sëriñ Sali Fall Mbatt, ba ci ki mujjee tàbbi ci daara ji. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen santaat bu baax, di rafetluwaat liggéey bi nga xamante ni macha Allah noonu lañ ko baaxoo amalee, di ko rafetlu it ndax ak tànki jëm kanam képp lañ ci gis, ak defaru it lañ ci gis, waaye ak yokkute rek lañ ci gis. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo sant leen, dañuy daal di waxee ci turu jàmbaari Xelkom, waaye dañuy daal di waxee ci turu waa communication daara jàmbaari Xelkom, waaye tamit dañuy waxee ci waa turu coordination jàmbaari Xelkom, ndax liggéey boo gis am na ay branche yoo xamante ni ñoo ko téye, surtout mbooloo moo xam ne day dox. Mbooloo yi mel ni mbooloo mii nga xamante ni mosuñoo dañ ci liggéeyal sëriñ bi, dañoo am ay xeeti branche yoo xamante ni moo leen tënk ngir ñu mën a jot li nga xamante ni moo leen yëkkate, waaye ñu mën a jot li nga xamante ni moom la ñu mébét ngir am ko. Bokk na ci branche yooyu noonu mooy booloo boole. Bu ñu ñëwee booloo boole, damay jël commission bi nga xamante ni moo chargé loolu, muy waa organisation, ndax lépp loo gis mu dox rek ndax dafa am organisation, moo tax organisation moo baax. Waaye lépp loo gis mu sooxe rek, manque d'organisation dafay daal di feeñ. Kon na nga cey daal di déggee ne lépp luy taxaw ak lu mënti doon, même kër sax bu amul organisation dara du fa dox. Kon organisation moo yor lépp. Te bu ñu waxee organisation, duñ jégg kenn pour sëñ Bàcc Ñang mi nga xamante ni moo yor wàllu googu, ñu ci amal liggéey bu rafet macha Allah, ak mboolem ñi nga xamante ñoom la ko àndal liggéey bi. Waaye su ma jógee ci organisation, damay wax finance, ndax am mbooloo ni mel, surtout liggéey bi nga xamante ni liggéey bu la boo xamante du liggéey bu ndaw, waaye liggéey la boo xam du toog di wax, ak jëf la, te jëf nag daa ànd ak loxo ci poos génn dara. Mu mel ni kon finance boobu noonu am na ci wàccuwaay woo xamante ni am na ko ci liggéey bi ak mboolem liggéey bi nga xamante yëpp dañ ci tudd sëriñ bi. Kon finance boobu noonu suñ ko tuddee rek dañuy tudd Xaadim, suñ Xaadim Pastef, waaye tudd soxna Mame Bousso Sène, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu googu noonu di ko doxal doxal bu am bu rafet. Waay ji suñ jugee ci organisation, jógee ci finance, yaakaar naa dañuy daal di moom loolu rek tënk na rek commission bu fi nekkaat, ndax lépp day daal dugg ci biir organisation. Waaye tamit finance ba day daal dugg ci biir organisation, ndax finance tamit bu amul organisation ci biir liggéey bi, yàpp naa ne seen liggéey day daal di sooxe ci diggante membre yi nga xam ñoom la seqal liggéey bi. Kon ñooñu ma tudd rek yóbbaale nañ bépp membre boo xamante ni yaa ngi ci daara ji, waaye bépp commission boo xam yaa ngi ci biir daara ji, yaa ngi ci biir liggéey bi, yaa ngi ci biir kàddu gi. Naka noonu dañuy santaat Yàlla bu baax rek bi ñu Yàlla waneelewaat fii ci wane gu rafet, ndax umpale woon ni liggéey ba mu dooree ba léegi ku am ab seetlu, muy ki fi mujjee dugg sax, bu xoolee dana xam ni am na avancement bu rëy boo xam ne am na ci mbokku taalibe yi, muy ci xel yi ak xalaat yi, waaye ak doxin bi.
Xëy na sax des na, ndax matale moom doon na loo xamante ni Yàlla rek ko mën, waaye ñi ngi dox ay pas nànk-nànk di dem, te yaakaar naa dinañ ci am, danañ ci àgg fañ jëm bu ñu amee pas-pas bi. Te yaakaar naa pas bi sax mi ngi fi. Ñu ngi koy sante Yàlla, di ko gërëmee sëriñ bi. Buñ jigee ci Xelcom mi, jigee ci cant gi, da ngeen xam ni kon dugg nañ ci beneen at mu bees, muy jàll nañ ci at 2022 bi ak jàmm, liggéey ci liggéey bu kawe. Yàlla kàtt nañ ñu bañ fekkee waat bañ duggaat ci 2023 bii. Mu doon at moo xamante ni dugg nañ ko ci jàmm, Yàlla na jàmm gi wéy bañ taxawaat fii di waajal 2024. Seede ñu seede ci 2022, Yàlla nañ ko seedewaat déwén ci 2023 di dëgmal 2024. Mu doon année bii ñu ngi ciy ñaan ci mbaaxu sëriñ, mu doon année boo xamante ni at mu gën ci at yi, muy atum naataange, atum xéewal ak atum lépp loo xamante ni rek doomu aadama mi ngi koy mébét ci àddunaam, muy mébét gu rafet. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla ci at mi, Yàlla na ci am lu kawe njortam ci liggéeyu sëriñ bi surtout. Kon day mel ne at mi at mu bees la, waaye dañ cee fas yéenee tàmbali liggéey bu bees. Ndax bu ñu nee at mu bees, yaakaar naa doxin bu bees la ñuy wax. Bu ñu nee doxin bu bees, pas-pas bu bees. Waaye bu ñu nee pas-pas bu bees, mooy jaayantewaat ci jaayante gi gën a rëy, ci jaayante gu gën wala gu gën a féete kaw jaayante gi ñu jaayante at yi nga xam moo ñu weesu. Mooy nañ xam ne dañoo dëgmalaat beneen liggéey bu gën a kawe ci liggéey bii ñu génn. Ndax bu leen fàtte ni bañ tàmbalee liggéey ba léegi, mboolem Xelcom buñ génn ba dëgmal beneen Xelcom ba, da ngay dàpp, da ngay xam ne Xelcom gii ñu nekk gën naa taw fee xel la gi ñu jugee. Kon Xelcom gi ñu jugee ci 2022 bi, fas yéene nañ Xelcom bu 2023 bi gën a taw fexe Xelcom bu 2022 bi. Te loolu nag lenn maye ko nag, mbokk taalibe yi, loolu pas-pas ak yéene ju rafet ak jaayante sa diggante ak sëriñ bi. Jaayante nag daa doon loo xam ne daa yomb ci kàddu, waaye lu toog ñi damaa jaayante rek ngir liggéeyal sëriñ bi, loolu yomb na. Waaye jaayante bu weesoo wax ci rek, daa jëf ci da caa topp. Kon jëf daa am solo ci liggéey. Loolooy tax liggéey bi gën a barke, waaye loolooy tax liggéey bi fañ ko séntu mu daal fa yegg. Kon nañ xam ne am na liggéey bu kawe bu ñuy xaar ci 2023 bii. Ajjuma ji ñu nekk moo doon suñ première jàkkaarloo war ci at mu bees mii. Kon nii lañ ko fas yéenee di ko toppee, di ko toppee, di ko toppee ba at mi jeex, incha Allah. Di ñaan Yàlla bu ci kenn manqué. Waaye comme ni ko waxee sama jël benn kàddu léegi rek, ab doxin bu bees la, pas-pas bu bees la, jaayante gu bees la. Kon nañ xam ni ñu ma tàmbalee ko ci sama bopp man mii ba ki fi mujjee tàbbi, muy nañu bàyyiwaat xel liggéey bi. Bàyyiwaat xel liggéey bi nag weesuwul di jéem a xam fi liggéey bi toll, ngay joxe sa xalaat ngir lu koy mën a yokk jëmale ko ci kanam, waaye di ko waxee fañ ko war a waxee it. Ndax la sëñ Fall waxoon rek, ka dikkoon ci moom ni ko damaa bëgg nga may ma, nga defal ma mbay rab jaay. Mu ne ko bay rab jaay da yomb na, da ngay fexe di jaay lu nit ñi soxla te da koy jaay fañ ko soxlaa. Kon liggéey bii nañuy fexe di ko liggéeyee kem na nga xamante ni noonu la ko sëriñ ñu bëggee, waaye di ci jaayante noo xamante ni di ci joxe suñu xalaat ci li koy féetale kanam, waaye di ko waxee ak di ko jëfee fañ ko war a jëfee. Muy mel ne am na lu ñu tënk ñun ñii, maanaam am na lu ñu boole loo xamante ni moyen la boo xam ne dañ ciy déggante, muy WhatsApp bi, muy groupe bi. Te groupe bi dafa doon loo xamante ni ak jàppandal la ci liggéey bi, ndax daje à chaque fois du mën a nekk, waaye gisante chaque fois du mën a nekk. Kon WhatsApp bi dafa doon loo xam ne danañu mën a dimbali ba la nga xam moom nga mën a def ci boo dajee di nga ko mën a def, wala di nga ci mën a def lenn ci boo nekkee ci WhatsApp bi, muy joxe sa xalaat, xool li jëmale liggéey bi kanam, nga di ko fa wax, di ko fa jëf, waaye teg nit ñi ci yoon. Te ku nekku ci dëgg nga ne ko nekkoo ci dëgg. Ndax kat ab ànd loolu képp la, képp ku nekku ci dëgg nee ko néewoo ci dëgg, bu la cay jàpp jàpp la ci, bu la cay mere nga xam ni dalaa mere ci ak dëgg. Te mere ci ak dëgg nag mandargab naafeq la. Ku la mere ci dëgg gi nga ko wax, mandargab naafeq la. Kon nañu ànd ci diggante julit, waaye nañu ànd te Yàlla tax. Àndub julit du weddi jëwante, du xalabante, du toppante. Ndax ay doomu aadama lañ yoo xamante ni Yàlla ba ñu bindee dañoo bind ci matadi, te ginnaaw ba ñu bindee ci matadi dañoo war a xam ñun suñu biir. Kon kenn ku nekk da ngaa war a mottali sa morom ci kem xelam ak jëfam. Ndax nit bu defee loo xamante ni àndut ak doxin wala àndut ak jëfin ju rafet, Da ngay wéetoog moom fa nga war a wéetoog moom, wax ko dëgg, yedd ko ngir bu ëllëgee du def loolu. Li Olof Njaay di wax rek naa ni gone boo ko bëggee defar doo ko xas ci biir mbooloo, da nga koy woo ci ruq yedd ko. Koo xas ci biir mbooloo da nga ko bëgg a toroxal, te as gor it du nanga di ko toroxal. Te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ci suñ matadi ba léegi suñu xol dañoo gaaw a jot lool, ba am na dëgg, am na nit koo xam ñoo xam boo leen waxee yenn yi sax ak fa nga leen ko waxee mën nañ jaar gis seen bopp, te dañuy daal nekk ci dëgg ndax fa nga leen ko waxee la. Kon ñuy bàyyiwaat xel ci doxin bi, waaye jëflante gi tamit ñu ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, ndax li ma waxoon sànq junj ko ci moyen de communication boobu ñu am muy WhatsApp bi, béréb la boo xamante ni lépp mën na faa defaroo, waaye lépp mën na faa yàqu it de. Ni mu fay defaroo mooy comme ni ma ko waxee léegi rek, ñu fay wax luñ fa war a wax, di ko fa yegge, di ko fa jëfe, loolu képp mooy defar liggéey bi. Bañ faa wax lu fa jërta wax, bañ faa indi ay détails, ndax détails bu ñëwee rek luñ fa war a wax danañ ko fa wax, luñ fa warta wax danañ ko fa wax. Te mbooloo yi dañoo àndandoo te tolloowuñu ay xel, waaye tolloowuñu ay doxin, ndax am na ñu woo xamante ni foo leen fekk ci mbooloo mën nañoo noppi lool, fekk seenu xel rëy na rëy goo xamante ni ñi ngi jëf-jëf joo xamante ni bu borom waxkat di déggoon leen bàyyi leen xel rek dañuy teg wax ci suuf tey jëf. Kon na nga fay déggee ne wax ju bari amu solo, yoru ab liggéey, yoru doxul lu yoon bi sax, doxalu yoon bi, doxal li doxal yoon bi, doxal liggéey mooy da ngay fekk ku yor nekk ci yoon di dox, nga roy ko ca dox ga, fexe ko toppandoo ca dox ga, ndax buñ koy faykat jëfam lañ lay fay, duñ jël lam jëf di la ko fay yow, lam jëf moom lañ koy fay. Kon dañ koy daal dégg ni pas-pas daa am solo ci ànd, rawatina liggéeyu Serigne Touba bii. Kon nañ bàyyiwaat xel buñ nekkatee ci daara ji muy ëtt bi, ñuy bàyyante xel, ñu yor jikko ak melokaanu murit, waaye di yor jikko ak melokaanu taalib Serigne Touba, ndax bu ma nee murit moom yóbbaale na lépp, waaye taalib Serigne Touba nag daa doon loo xamante ni kawe na kawe goo xamante ni ku xam dayo bi yaakaar naa ku la xeete ci sëñ bi da laa dimbali, ndax heure bi waroon na laa fekk nga nekk ci leen loo xamante ni ku la gis ne ane cam kii xanaa du doomu diw, wala di la di nattale ba xam yow murit nga wala doo murit, ndax ci melokaan ak ci jëfe nag yu mel noonu, loolu daa mat a bàyyi xel de.
Ñu tënk, ñu tënk.
Waaw, maa ngi tub ci guddal gi. Kon damay daal di taxaw foofu rek tuuti ci doxin bi ñuy doxee ci biir WhatsApp bi, muy dañoo tabax, dañoo defar groupe WhatsApp, waaye defar ci wet gi groupe bureau laa bëgg a wax. Bu ñu nee bureau nag, bureau membre jàmbaari xel yooyu, ñam membre jàmbaari Xelcom yëpp duñ fa mën a nekk, waaye ci biir membre jàmbaari Xelcom dañ cay tànn ñoo xamante ni seen xel ak seenu xalaat kawe na kawe goo xamante ni bu ñu leen fa dugalee danañ mën a yokk liggéey bi, mën a doxal liggéey bi ci xel mu rafet ak ci jëf ju rafet, ñu tàbbal leen ca. Ñooñu nag tàbbaluñu leen fa rek ngir ñuy xool, dañu leen fa tàbbal ngir seen xalaat bu rafet. Kon ñu bàyyi xel ci wet googu, ngir boo amee looy wax, newoo ci groupe bi, newoo ci bureau bi, am na ñu nekk ci bureau bi ñoo xam, yóbbu leen, jox leen sa doléance, bu ñu demee ñu jàllale ko fa, ñu waxtaan fa, bu njëkkee dëgg daa koy teg ci loxob waa jàmbaari Xelcom ngir liggéey bi gën a ñoŋ. Waaye du nekk ci groupe bi di kaas, nekk ci groupe bi di wax wax joo xam ne amul njariñ, wala luñ tënk ba wees ko nga dikkaat di ci revenir aat, loolu day delloo liggéey bi ginnaaw, wala dugg ci ay détails yoo xamante ni amul dara loo xam mën na ko apporter liggéey bi. Loolu nañ koy maytu bu baax a baax a baax. Kon liggéey bi daa yaatu yaatu goo xamante ni lépp mën nañ ko cee def ci biir liggéey bi, waaye ginnaaw am nañ bureau, ñu nekk ci bureau bi ñoo yor daara ji, nañ xam ñi nekk ci bureau bi ñoo yor daara ji, ñi nekk ci bureau bi am nañ xalaat bu rafet, nañ ko jox ñi nga xam ñoo nekk ci bureau bi, ñu jàllale ko ci biir, ñi ne ci nekk ci daara ji ñu jàllale ko ci biir bureau bi. Loolu rek laa amoon ci li may wax. Maa ngi jéggal nag ci kàddu gu tasaaroo bi ak gu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq, di leen baalu àq baax a baax, di leen ñaanal fan gudd ak wér, di ko sàkku ci barkeb Seexuna Seex Saaliw. Mu mel ne kàddu soññe waat rek day joxewaat, ñu ñëpp ñu mën cee bàyyi xel. Mu mel ne dañ ne organisation moo yor daayira. Daayira bu amul organisation, daayira ba amagul yoon. Kon déjà organisation mooy lépp ci daayira, li Bamba Fall wax léegi mooy fondation daayira. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Yàgg na si daayira bi, yàgguñu si daayira bi. Kon am na loo xam ne ñu ko dénk, duñ ci bañ dara nag. Lépp loo xam ne bañ nañ ko ceet, waaye ba ko ku ñu ko dénk nañ ko teel a nanguwaat. Ndax man damay nit koo xamante ni daanaka dama doxul ci yenn yi. Damay nit koo xam ne lu ma nekk nekk naa ci, lu ma nekkul nekkuma ci. Lu ma am soxla am naa ci soxla, mu soxla mu ci soxla. Man noonu lay doxee sama mbir. Mu mel ne wàllum déguisement yi nga xam ne moom lañuy soññee ci mbokkum taalibe yi, Daayira bi ñu ko sosee yàgg na. Kon jàpp naa ne kenn ku ne déguisement yi tawu la ci. Ndax événement na jot nga xot sa bopp. Te déguisement yi mooy firnde ni ñoo bokk ndey ak baay ci daayira. Kon nan bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Mu mel ne dañ ne woon àjjuma ba di ñëw bu dee leen waxoon. Kon àjjuma, ñaari àjjuma yi leen waxoon, Yàlla dogal ñaari àjjuma def ñu fi daayira. Àjjuma tey bi dañ fi defaat daayira. Kon dañ leen di fàttaliwaat, di leen bàyyiwaat xel bu baax a baax pour ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax ci déguisement yi. Mu mel ne àjjuma tey ji, li leen ci wax dégg ngeen ko. Mën nañoo maslaa ak yéen, may leen àjjuma tey ji. Àjjuma ji ñëwaat, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci Saliou Fall laa ko njëkkee. Moo ma jox liggéey bi. Ci moom laa koy njëkkee. Xaadim Fall mën nañ ko ni li mu fi nekk bëriwul. Kon kooku mit mënu ma ko classé man si day si déguisement yi. Ndax bëgguma ëllëg ma ñëw naan soo déguisement ñu ne Xaadim Fall sul déguisement. Kon wax sa teel. Xaadim Fall boole ma ko ci. Saliou Fall laa ko njëkkee si déguisement yi. Àjjuma bii di ñëw, képp koo xam ne solo déguisement, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñëw ci buntu bi may fekk. Doo dugg si kër gi. Li ñu wax nag, waxuñu ko dara. Dañoo bëgg ngir lan? Jubbantiwaat. Ndaw sàkket bu jooyee foog nga jooyanti ko. Ci la nekk fi mu toll nii. Li ñu doon wax ci groupe bi yëpp, temps yëpp ñuy wax ci groupe bi, daayira bi nii, daayira bi naa, daayira bi nii naa, fii lañ war a defaraat si daayira bi. Te képp koo xam ne yaa ngi woon ci groupe bi di wax naan daayira bi war daayira bi naa, yaa mën a jàpp ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sant ñi koy liggéey. Muy déguisement yi. Fii la nag war a na mën a xamee ni ñi daan wax ci groupe bi di mbel mbel yi groupe bi, daayira bi awul yoon, daayira war nañ ko jubbantiwaat, fii lañ ko mën a xamee tey. Ndax dañ ne lay soññee, nañ ca jiitu. La nga nekk di wax ci mbedd yi, waxee ko ci biir kër gi. Kon nag danoo nekk ci biir kër gi. Kon li nga xam ne moom la ñuy wax muy lan? Wàllum soññewaat déguisement yi lañ ci wax. Àjjuma lan permettre képp koo xam ne yaa ngi ñëw amoo déguisement, ci bunt bi ngay fekk, muy góor muy jigéen. Sama bopp laa ko njëkkee. Sama déguisement su ma ñëwee fàtte ko suñu kër sax, su ma ñëwee du ma dugg si kër sëñ bi. Nan bàyyi xel bu baax a baax. Muy góor muy jigéen ñëpp laa ko maasale. Tey dañ ni daayira bi bu ñu ñëwatee organisation day aw yoon. Maanaam néew ni fu waay neex toog, nu waay neex toogee. Déedéet. Loolu moom dafay dakk tey. Muy wàllum góor ñi, muy jigéen ñi. Jigéen ñi nañu tànn ñaar ñoo xamante ni bu daayira jotee ñooy taxawu jigéen ñi ci wàllum toogaay yi ak si wàllum soññe ak wax ji. Góor ñi nañ ci jël ñaar ñoo xamante ni ñooy taxawu góor ñi ci wàllum toogaay bi ak wàllum wax ji. Yëpp day daal di aw yoon. Boobaa bu daayira bi awee yoon, ba toogaay yi aw yoon, kër sëñ bi aw yoon, liñ ci bëgg si daayira bi ni ko mën a am. Mais tant que lii doxul ko mi, lépp loo xam ne bëgg nañ ko duñ ko mën a sotti. Nan bàyyante xel bu baax a baax. Ndax daayira bi ni ko daan jàppee yomb na trop. Toog ba heure bu la neexee. Tey dañuy maye heure. Dañuy maye heure, daayira dafay am heure. Day am heure. Ñëw heure, di génn heure. 6 heures 0 minute, ku mu fekkatut, soo ñëwee daan dagg alamaan. 6 heures 0 minute, 6 heures 0 minute lan may ñëpp. Jàpp naa ne bu ne 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, ku bëgg a jug daayira ñëw daayira, ñor na la. Bu ñu toogee 6 heures 0 minute, ku fi ñëw, une heure de temps mu ko toogee si parce que mën a yeewee. Ndax maanaam guddee ñëw bi mooy waral guddee ñibbi bi. Kon nañu teel a ñëw, mën a teel a yeewee ko. Loolu dañ ci war a mën a bàyyi xel baax a baax. Ab daayira nekkul da ngay toog ba heure bu la neex nga ne salaamaaleykum si daayira, toog tuuti ni damay ñibbi. Loolu yurtu daayira. Ndax ponk yi bëri ñu ci waxtaan ndox mën a déglu. Kon nag soo mën a teel a ñëw, ñu mën a teel tàmbali, ponk yi ñu waxtaan yëpp di nga ko mën a teewlu, mën a teel a yeewee. Bu ñu yeewee fii, góor ak jigéen taxaw ci buntu kër gi, bëggatuñ ko. Dañuy bàyyi góor ñi, jigéen ñi génn ba dem, góor ñi doog di génn. Amul ñëw damay farax farax yàkkam déedéet nekk. Bu ñu daayira te ba àggal, dañ ne daayira heure bi nangam lañ maye, 6 heures 0 minute. Loolu man maa ko jël sama part bopp man. Heure bi ñu yeeweet, nañ ko waxtaanee, ban ne heure bi dañuy yeewee. Heure ba buñ ko waxee mbooloo bi ñëpp dégg ko. Buñ tàmbalaatee ba noppi, heure bi ñu yeewee bu jotee, jigéen ñi njëkk a génn ba dem, góor ñi doo di génn. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon am mbir bu ñu ci nekkee, ay xale nekk fi, ñu magum jëmm fi nekk. Nañ xam suñu bopp bu baax a baax, xam ñu doxee bu baax a baax. Fi noonu jàpp naa ni daayira bi moom, kenn ku ne war nga mën a jagal daayira bi. Kenn ku ne war nga mën a ni yaa yor sa motuwaay bopp si daayira bi. Kon nag kenn ku ne war nga mën a xaar ñu lay soññ si nii wala si naa. Wàllum déguisement yi kenn waru ci soññ kenn, yéen a war a soññ seen bopp. Boo gisee ñu soññee si déguisement bi dara nag, maanaam lépp ak cadre defar la. Ndax li ñu daan wax ci groupe bi yëpp, avant ñu wàcc Xelcom yëpp, groupe bi wax ji bëri woon na. Wax jooju ñu doon def yëpp, fii la mën a confirmer wax ji fi ñu toll nii. Li Bamba Fall wax léegi rek, wax ji, wax ji, wax ji, wax ji, fii lañ ko mën a confirmer. Fii lañ mën a tënkee lépp, fii la mën a defaree lépp. Kon nan bàyyi xel loolu baax a baax. Mu mel ne am na yoo xam ne ñu ngi suñu kanam, ñu di ko dëlmal. Di bisu sëñ Xaadim Kebe bi. Jàpp naa le 12 la.
Le 11 la, waaw.
Le 11 lay ñëw, le 12 di bis bi. Kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax. Wàllum carte membre yet, danañ ko yeesalaat. Loolu it nañ ci wàccaay bi. Comme ni ñu ko waxee woon si basan gi. Nañ ci gën a waxtaanaat.
Maanaam carte membre si bopp yi nekk ñu ko nekk dañ koy changé, yeneen carte membre lañuy defaraat. Carte membre yooyu ñuy defaraat ci loxo Abdoulaye la nekk, bu waxtaanee bàggal ci loxo Abdoulaye nga koy teg. Képp koo xam ne bokk ci daayira bi da ngay yeesalaat sa carte membre. Amul daggoon naa du ma daggaat. Képp ku daggoon da ngay daggaat. Donte carte membre yi 1000 francs ko doon defee, bii di ñëw 1500 la koy defee wala 2000. Buñ ci waxee ma def na ko tënk. Day leer.
Na ñëw taxaw.
Kon
May ko na ñëw taxaw wax. Waaw, doo ñëw.
Kon mel ne kon lu naa ne ko waxtaanee fa nañ ko waxtaanee kon. Mi carte membre yi. Nee nañ 2000 francs lañ koy wecc ko. Day am sa photo, am sa lépp, adresse lépp da ciy nekk. 2000 francs la ko Abdoulaye di wecce ko. Képp koo xam ne bëgg nga ko, ci Abdoulaye ngay jaar. Soo wecce ko am carte membre nan la asab xam ne yow mii yaa ngi ci daayira bi. Ñu xam ne yow mii yaa ngi jëmmal daayira bi, yaa ngi fula daayira bi. Waaye waxuñu nit nga am carte bi àggal toog sa kër ni am naa carte bi, événement ba événement ñu lay gis. Waxuñu loolu, soxlawuñu loolu. Dañoo soxla ni bu ñu amee daayira kër sëñ bi, ñu jëmmal kër sëñ bi, toog ci basan gi, mën a daayira, mën a di indi addi yi. Waaye ñëw daayira rek indi woo addi dox dox ñu naan daayira. Nan bàyyi xel loolu baax loolu côté boobu bu ñëwee dañu bàyyi xel parce que bu baax a baax.
Le 25 lay date bi yem.
Le 25 la date bi jeex, la date bi yem. Le 25 février nee la date bi yem. Carte membre yi ku ko amut it, groupe bi moom ku dagg na la dugal ci groupe bi. Képp ku ko amut, groupe bi duggagoo ci. Kon foofu it ku ko amut yaa tooñ sa bopp. Lu ñuy waxtaanee it boo ko diggul yaa tooñ sa bopp. Dañu bàyyi xel bu baax a baax. Ba sax ngi ni ku fi ñëwati, ñuy jaayee ñuy jaayante si yéen, képp ku ñëwati na nga fexe gis Xaadim Pastef jox ko sa addiyee. Loolu da ci am solo. Fekkee mënoo ñëwit nga toog ñaari ajjuma, Xaadim Pastef ne ku man ñaari ajjuma ku ko joxut day retiré. Nan bàyyi xel loolu baax a baax. Am na loo xamante ni sëñ bi ñoo war a fulaa suñu bopp, ñoo war a xam ne doxalee bu baax a baax. Xel comme ni maanaam boo leen xoolee ni daj ak li fi ñu dugg yëpp dafa war a mën a ñàkk suñu biir. Ñun ñi kenn ku ne, ñun ñi suñu biir kenn ku ne war nga mën a jaayante Xelcom, financé Xelcom. Barke Serigne Saliou, kenn ku ne war nga mën a jaayante financé Xelcom. Waaye Xelcom lay jug ñuy soññee groupe bi daanaka waxaale day fees del soññee. Wax joo xam ne um benn njariñ. Jàpp naa soññee matatu ko fi ñu toll nii, soññee bi matatu ko. Kenn ku ne dañ ne la at mi 12 000 francs la, jigéen 10 000 francs. Kon am na loo xamante ni waroo xaas ñu koy soññ, waroo xaas ñu ko soññ. Am na yoo xamante ni maanaam wax ji day bëri trop si groupe bi. Kenn waroo xaas ñu soññ kenn. Su ne la at bi nangam Xelcom ñi yaa ngi wecc, yow yaa war a xam sa bopp baax a baax. Événement bu jub see doo xaar ku lay dafa yaay defal sa bopp. Kon foofu la ko mën a tënkee. Màggal la ni wàccaay day ñëw, ngeen nekk ci màggal, wàccaay màggal def da ngeen ko bëggee. Événement Tabaski noonu. Kon am na yu bëri yoo xamante nii bu ne lii leen bëgg te lii leen ànd, lii leen bokk di ko bëgg. Kon jàpp naa bu jub see kenn war kenn wartu soññ kenn. Kenn ku ne yaa war a soññ sa bopp. Nan bàyyante xel bu baax a baax. Ay xel ñu fi magum jëma fi nekk. Ànd jaayante nag, bàyyante jëwante. Bu ne ànd nañu waxante dëgg. Te it am na loo xamante ni sàkku ma ko ci daayira bi, muy farfarloo yi ne ci daayira bi. Loolu yëpp day daal di dañoo bëgg mu dakk. Maanaam nit ki booy ànd ak moom nga gis loo naqar ci moom, war nga ko mën a woo ba mu ñëw, yaa moom ak yàlla, comme ni Bamba Fall waxee, yaa moom ak yàlla, nga si ruq nga wax ko la naqari, wax la naqari, ba mu jeex fa. Waaye ànd nii toogante fee nii na yooyu yëpp dañ ko bëgg a jël si daayira bi. Li ma faral di wax yi nag, yéen soxna mbokk soxna laay waxal, soxna yi fu ñu réeroo rek ñaari góor a leen réerale. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Soxna yi fu ñu réeroo ñaari góor a leen réerale. Kon ñun góor ñi war a mën a xool suñu bopp baax a baax, soxna yi mën a xool suñu bopp baax a baax. Comme que ñun ñoo jiitu, ñooy defal suñu bopp. Góor ñi mën a defar, jigéen ñi mën a topp si ñun. Waaye nag buñ jiitoo am noo xam ne wanewuñ ko, jigéen ñi buñ ñëwee ñoo neex leen wane. Nan bàyyi xel loolu baax a baax. Ay xale nekkuñu, magum jëma fi nekk, dañoo jóg ngi liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nañ xam yoon wi ñuy jaar baax a baax. Yoon wi nag maanaam boo ci jaaree nekk naan na ngay mbubbam yoon wi te nekkoo ci dëgg, parce que Serigne Saliou la bis dañu ko weeru, amul benn rendement, barke Serigne Saliou, te amul benn njariñ. Nan bàyyi xel loolu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Bàcci Ñang sallallahu Serigne Saliou, kàddu yi am na solo, mat na matale, macha Allah.
Waaw.
Xaalis carte membre bi ma joxe tam gars yi ma joxe numéro 1 mooy numéro 1.
Ñoo ngi jéggalu bu baax ci guddee gi. Ñoo ngi jéggalu bu wér a wér ci guddee gi. Day mel ni daara ji guddi na.
Tënk rek, waaw, incha Allah. Ñiital, waaw.
Day mel ni dañuy tënk rek ci li nga xam ne mooy résumé li nga xam ne moo fi jaar. Di sant bu baax te nuyu mbokki taalibe yi ak soxna yi ak góor yàlla yi. Waaye day mel ni guddee gi ñoo ko teg suñu bopp. Ndax ñun fi lañ jullee takkusaan. Ba yaakaar naa ne li ñu taxaw ci buntu kër gi bari na lool. Ba bi kii timis ji bëgg a jot, ba baa ngi naan gaa ñi dañuy bàyyi ba timis jot ñu doog a ñëw ne daa guddi. Kon nañuy bàyyi xel ne guddee gi ñoo koy teg suñu bopp.
Ndax liggéey bi fii mu toll nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, waaye ñi ngi sant bu baax mbooloo mi te di leen nuyu, waaye te di leen ñaanal Sëñ Tuubaa defal leen kattan, defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Saliou. Waaye di leen tuubal bu baax te di leen jéggalu. Tuub geeg jéggalu mooy déguisement yi kat dañ kaa waxoon ne ajjuma bu ñëwee naka ñëpp sol, waaye Yàlla mi ñu tiim Serigne Saliou képp lañuy jël seere ne suñu déguisement wër nañ ko ba sonn, gisuñu ko. Kon loolu moo ñu gàllankoor ba bi ñu ñëw ci barab bi ñu mën a sol lii. Waaye lii ñu sol, ñu xam ne mooy li nga xam ne soxna yi ñoo ko defar, boole ko ak mbaxana ak kaala, jox ñu ko ngir sëriñ bi. Ma ne woon tey dinaa ko yóbbu daa sa daayira ba wan leen ko ne leen kat lii ñoom ñoo ma ko jox ngir seen jëf ju rafet, ndax jëf kat kenn du ko nëbbu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax liggéey bi rafet na te ànd bi rafet na. Bis bii ñu génn doon sant sëriñ bi, muy suñu bis, wax dëgg Yàlla ñëpp sant nañ ci, muy mboolem ku nekk ci daara ji, ndax fi mu ne nii buñ dee lim doon jum, waaye ñu sant nañ ci bu baax. Wér nañ ne suñu jëfi bopp la. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou lépp luñ ci man ren bi déwénee Sëriñ Tuubaa kàtt nañ ñu ko. Te wér nañu ne luñ ci def ren bi déwénee Sëriñ Tuubaa fulal ñu ko, ndax sëriñ bi day ku ñam Serigne Saliou, ñam ay xéewalam, ñam xel kom, ñaan ko ci mbiram, Sëriñ Tuubaa fekk la fa ak doole, barke Serigne Saliou. Kon nañuy ñaan sëriñ bi suñuy mbir ak suñuy mébét, Sëriñ Tuubaa dañu ci fekk. Bu loolu jàllee, mooy li ñu wax ci daara ji, mooy lépp luñ fi tënk nañu ko fanoo, xam ne liy dox lu liggéey la. Day mel ni bu suñ bàcc jógee taxaw wax ci turu sécurité bi, organisation, mënuñoo yor sécurité ñu jëlaat leen di ko joxaat keneen, kon loolu day gën a métti. Ñoom ñu yor sécurité, sécurité mooy lijjanti mbir, kon ñoom ñoo mën a taxaw lijjanti organisation bi di gën lijjanti. Kon loolu ñoom ñooy tànn soxna yi ak seen biir sécurité, ñan ñooy mën a taxaw lijjanti loola. Bu loolu jàllee, ni ko Sëñ Abdoulaye waxee, mooy carte membre yi, comme ni mu ko waxee noonu rek la demee. Carte membre bi day doxal ab liggéey te jay wane kii kat liggéey bi ñor na ko, ndax bu la ñoree da nga dagg, te boo daggee da nga jéem a góorgóorlu ba li ñuy laaj ci kër gi da nga ko joxe. Kon loolu na ci ñëpp bay seen yow tànk bu góorgóorlu ci waat ba xam ne lépp luñ ci bëgg Sëñ Tuubaa dafa ñu ci ndam. Te xoolal leen ma kado, man bëgg naa kaa wutal yére, bëgg naa kaa it Abdoulaye da nga ma jaay mbasin bu rafet, barki Serigne Saliou. Wóor na Serigne Saliou Mbacké ni ma koy waxee laa koy defee.
Waaw, ci WhatsApp la koy wax kay, lu leer la.
Yaa ngi dégg, ndax Abdoulaye Sylla, yaa ngi dégg, dinaa ko woo moom, dina ma laaj li koy doy, danañ ko def, danañ ko wutal tableau li ñuy defal ay moroomam, danañ ko def. Ndax loolu boo gisee ñu koy def mooy sagub kër gi la, sagub daara ji la. Abdoulaye, comme ni nga ma ko wutalee woon, xoolal bu rafet nga ne ma bii rafet na, moog naat bi ma la doon laaj léegi, nga ñëw ne ma temps la, bu soobee Sëñ Tuubaa danañ ko wut, barki Serigne Saliou. Kon loolu nañu ko bàyyiwaat xel, bàyyi jili, nañu xam ne liggéey bi fii ñu toll nekkatuñ ci ay tëll tëll rayax rayax, dañoo war a jëflante jëflante bu rafet, xam li ñu bokk. Sëriñ bi moo ñu gënal suñ jëmmi bopp yi, barki Sëñ Tuubaa. Kon kenn ku ci xewle war nañoo miraas suñ bopp, war nañoo jaan suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, defal ko li nga xam ne nii moom lañ defal ay moroomam. Loolu pasteur la, tey noppiwul ne dañ ko baasal, dañ ko décorel. Kon loolu yaakaar naa dañuy ñaan kàttanu sëriñ bi may ñu kattan ban def ko ci barkeb Sëriñ Saliou, te duñ ci tirise mukk nag, barki Seexul Xadim, waxewuñ bakkan. Ndax boo leen xoolee bis bii jàll muy cant gi, li ngeen ci def lépp wallaahi sëriñ bi rek lañ ci gis, rawatina jëwriñ Mame Boussa Sène. Jëwriñ Mame Boussa Sène loo leen fa naan moo ko def. Jëwriñ Mame Boussa Sène loo leen fa lekk ci bañe moo ko def. Barki Seexul Xadim, laax bi moo ko togg këram, cere ja moo ko defar. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko suñ borom yokk ko, may ko kattan ak tawfeex ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ñoo ngi koy ñaan bu baax suñ borom may ko fan gudd ak wér. Waaye ndax kat jëf moom saa bu nangoo borom da koy xeeb. Kon nag ñi ngi soññiwaat bu baax mbokki taalibe yi, tey santaat bu baax ci liggéey bi, di bëggaat lool ci taxawaay bi. Nii rek la. Kon nañu bàyyiwaat xel soxna yi, nañu góorgóorluwaat tey soññiwaat mbokki soxna yi ñuy teew. Bañ bu jiw xewle ñëpp ñëw, bu ñu wootee daara gis juróom-ñaari soxna ëpp naa def. Kon loolu it nañu ko bàyyi xel, tey teel a ñëw, tey teel a matal daara ji, tey teel a xam li ñu sëriñ bi digle ñu di ko def. Kon nag ñi ngi sant bu baax, tey ñaan Yàlla nañ ci day tawfeex. Jëwriñ Mor Ngom, sant nañ bu baax waa Guédé, sant nañ leen, gërëm nañ leen ci teewaay bi ak seen pësteef ak seen i xéewal. Bu fekkee waa Xayri de kasaaka noonu ak mboolem section bi nekk ci daara ji, sant nañ leen bu baax a baax. Kon si Abdoulaye Sylla, kon Baye Baara nee na Abdoulaye Sylla bàcc moom la jox daara bi ajjuma. Waaw.
Abdou Lahad Sylla.
Waaw, kon loolu.
Fall moom dafa nekk ci programme war a taxaw yooyu noonu, moo tax mu xalaat bëgg koo xaar.
Waaw, kon nee na Abdoulaye Sylla.
Bàyyi la, xam naa Xam naa
Waaw. Non, baax na bu Abdoulaye Sylla. Kon Abdoulaye, kon mi ngi noonu, nee na Abdoulaye Sylla lañ ko jox. Waaw, kon sant nañ bu baax, di ñaan Yàlla nañ ci def tawfeex ak ngeen ne ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf.